Ñu laajoon ko sëriñ bi, muy Sëriñ Cheikh Mbacke mii toog, yal na ko fi sama borom yàggal te wéral ko. Biñ ko ko laajee ne ko dañ fee bëgg a def jàkka, mu jox ñu ko ba noppi ne bu ngeen jàppee bés ba ma teg ci xeer wa. Ñu laaj ko ci ndigal, mu ñëw teg sil ñu xeer wi. Boobaak léegi ay at la, doxin wi yeex na, waaye nag ay donga yoo xam ne dañuy kalangaatu rek, seenoo doxin mënta gaaw. Loolu moo waral mu demee nii. Naam, bañ koy tàmbali sax ñu ne woon nañ ko def jàkka ju ndaw ju yem joo xam ne dañ ko koy daal di def mu àgg ñu julli. Waaye liggéey boo xam ne boo noppee moomoo ko yow dong, day dem ca kanam. Liggéey boobu it danga caa war a bàyyiwaale xel la ca kanam. Taxoon ñu fonk ko, jéem koo def suñ kem kàttan, àndoon ko nag ay mag ñu baax ñoo xam ne fa tabaarakallaahu bañ ciy sóobu ñoom ñëpp ay mag lañ woon. Yàlla dogal ñi ci ëpp jiitu ci ñi nga xam ne ñoo séqoon penc mi. Sëriñ Sidi Diagne mii rahmatullahi alayhi, Sëriñ Mbay Saar mee ca sowu rahmatullahi alayhi, Sëriñ Seex Diagne mee topp ca moom, ak Sëriñ Mbay Saar mii su wufoon jàkka ji, ak Sëriñ Jaw lay mii, amaana ak ñeneen ñoo xam ne sama xel mën na leen a bañ a tudd. Ñooñu ñëpp àndoon ak ñun liggéey bi, ñuy kalangaatu di ci def. Amoon na ci mag ñoo xam ne sax jaraloon na leen léeg-léeg ñu solu daal, takk ab sareet dem ca marché ba kay jay fa indi joxe na nañ ko def ci jàkka ji. Ñooñu ñëpp kon sama borom defe naa gis na seen liggéey boobu. Te alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne ku tabaxal Yàlla ab néeg ci kaw suuf, doonte néeg ba daa toll ne kaafu përëntaal, muy picc ma gën a ndaw ci picc yi, Yàlla dana la tabaxal njëndi ca aljana. Kon bu Yàlla bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di joxe misaal ci kaafu përëntaal, jàkka ju toll ne kaafu përëntaal kenn xam na ne amut, ndax nit xaju ca. Waaye nag lañ cay joxe mooy ku ca def sab dërëm lu mu tuuti tuuti, insha allahu ëllëg sunu borom dana la ko fulandil, fay la ko te dana la ko tabaxal kër ca àjjana. Kon nag sëriñ bi, ngir bañ a guddal waxtu wi, noo ngi lay sant bu baax ci bi nga ñu joxee barab bii. Ah, macha allah, benn la ne ñun nga ko jox, waaye nag sa borom tabaaraka wa taala nga ko jox, ndax barab bi ñun amuñu njëgam bu ñu ko doon jaay. Bu fekkonte ne dañ koy ñaan it, mën naa am fu ne mën nañ caa jaar ba sonn, waaye bañ la ko laajee ci turu borom bi tabaaraka wa taala nga sawar ci loolu jox ñu ko, def nañ ci loo xam ne néegu borom bi tabaaraka wa taala la. Yow mi ko joxe nag, ah, sallallahu alayhi wa sallam nee na man sanna sanatan, ku wone aw yoon, yoon woowee ku ca jaar ku ne sa yool, sa yool fekk la ca foofa. Kon nag incha allah luñ ci def, yow mi joxe barab bi sa incha allah da nga ci jot sa wàll. Ñu ngi lay sant bu baax nag, di la gërëm bu baax nag, di la ñaanal itam sama borom tabaaraka wa taala gën a dëgëral sa taxawaay te gën laa yombalal ngërëmul sëriñ bi ci li nga xam ne moom nga yëngatu lépp.
Kon alhamdulilah, xam ngeen loolu, jëfe ngeen ko ba ñu mën cee jullee. Loolu yitte la, himma la bu am solo. Kon noo ngi leen ciy sant bu baax. Ni mu ko waxee léegi, yaakaar naa ne doomi sëñ Mbay Njaay fu mu waxee daanaka du jar teg dara, rawatina bi ñu ko xamee moom mii ci lu baax rek lay dox di ko wax. Nu ànd ak sunu rak di sëriñ Abdou Lahad moom sëñ Aliou ak sëñ Mbacke Ndiaye ak sëñ Mohamed Mbacke sunu doom ak sëñ Baba Kamara, moo leen di melal woon ni mi mel nii suñ kanam. Di leen xamal ne sunu xol sedd na ci yéen bu baax a baax, ndax sunu sang Xaadimu Rasuul, yaakaar naa ne kuy wax julli rek ci moom nga mën a yem, ndax kuy julli ba julli ci géej, yaakaar naa ne julli lu nga xam nga farate julli. Kon alhamdulilah, nit ki nag boo koy roy teg ko ci sa kanam, def ko royukaay ne moom nga gëm, moom nga yaakaar, mu nekk sa njiit, mu di la teg ci siraatal mustaqima, yaakaar naa ne danga ko boo koy roy da nga koy roy ci wàll ga gën a nekk farata, muy loolu ca lu baax lam digle da nga ko cay roy te doo ko ci xeebal dara. Defe naa ne loolu rek lan ko warul, ndax defal nañu lépp la gën a metti, féete woon na ko, bàyyee nu lu gën a yomb. Kon nag alhamdulilah, mu nekk ci dëkkam bii mu xéewale lool, fa tabarakallah. Kon alhamdulilah, delloo gi njukkal mooy Fi mu ñu joxañ ci siraatal mustaqima rek, ñu xool foofa te di ko doxee, di ko waxee, di ko jëfee. Loolu moo ci ëpp solo. Ni mu leen ko waxee itam, na ñëpp ñëw di julli si. Te jumaa it, jàkka du yem ci tabax gi rek. Sëriñ bi waxoon: "Waj'al buyuti kullaha masajida ya naafiya man la yakunu sajida." Ah, alhamdulilah. Kooku kon tey def ngeen loo xam ne bu dellu si woon, kër yu bari du fa jaar, ci fu mel ni lay jaar. Waaw, ndax yéen a ngi ci ndigal, yéen a ngi ci àndandoo ci wàll googu. Ni mu ko waxee léegi itam, bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, te nit ñi bokkuñu mene xel, bokkuñu jëmm, ni ñu wuutee. Dañoo wuute. Yàlla moo bind, mais dafa wuutale, dafa wuutale. Kon am na ñoo xam ne bu béjoo amee, ni ñu ko sëñ Aliou daan sant, booba sëñ Mbàkke Awa Ndiaye ngi fi, moo di penc mu ne, bu fekkente ne am na béjoo, chef de quartier nañ ca jàpp, ñu dem ca imaam ya, ca imaam. Bu ñu demee, ñu jéem leen a defare, waxtaane ko, pencoo ko. Waaw, labirante nag ñu door dem fenn, mais bu dem sax seen ñu fexe ba labirante woo foofu. Loolu la sëñ Aliou digal loolu it. Waaw, ndax jamono xat na te jikko yu baree bari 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 soppiku nañ léegi, ndax ñëpp mi ngi jëm ci alal ak daraja ak wor aku kañaan. May wax ñeenti yëf yoo xam ne fu ma dem danaa ko fa yóbbaale, dama koo defaale ne sama kurus gi ma def sama poche. Moo di nit ki da nga koy dégg rek, ñu nettali la ko, te ka nga koy déggee néew na mu wax ca lu baax, nga daal di ne noonu la mel, daal di koy jàppe noonu. Koo xam ne itam néew na, maanaam nit itam fi mu toll ci sa xol rek ñu koy àttee, doo ci seet Yàlla tabaaraka wa taala. Fi mu toll ci sa xol rek nga koy àttee, doo ko àttee ci leneen. Waaw, te doo ci seet suñu Borom tabaaraka wa taala. Loolu itam bari na léegi ci jamono ji, bari na ci kenn ku ne bu muntay jaar ci sa kaw jàll, nax la wala mu wor la, wuruj la, loolu bu ko deful itam dafa lay daal def am noonu. Ñeenteel ba nag moo ci gën a doy waar, moo di kenn ku ne bu foogee ne ëppale nga ko dara, ku ne añaane na la ko. Waaw, te lii wut daraja ak wut alal dong moon ci yóbbu. Wut daraja ak alal dong. Waaw, bari na koy wax ak yow lu baax, fekk làmmiñ wa ma ngay wax bañ yee di ree, ba di xool xool bu lewet, fekk loxoom ma nga ci sa poos. Waaw, muy bàyyi xel loolu bu baax. Looloo ci am. Kon alhamdulilah, nu delloo si xel yi, xam ne jikko yi yàqu na. Fii nag bërëb bu defarukaayu jikko la. Lu mu mën a doon rek nañ koy toog waxtaanee comme ni mu ko waxee. Waxtaanee ko ci yiw, di jéggalante, di jëlale, di roy ci Serigne Touba. Moom, waaw. Moom mi nga xam ne dafa waxoon ne ñaan suñu Borom: "Yaa maalikal mulki, yaa man jalla an xawadin, irham jamial wara." Ki wax loolu, alhamdulilah, ñëpp la yéene jàmm. Nan ko roy ci wàllu googu, di rafetal xol yi, di rafetal xel yi itam, di rafet njort ci sunuy morom, di jéggale, di jëlale, te xam ne fii jaarukaay la boo xam ne bu gàtt rek la, du dara. Waaye nag fii la ñuy sababloo itam nag ëllëg. Kon nag fu am solo la itam. Kon alhamdulilah, béejoo beeg yooyu yëpp mën naa ñàkk. Man jàpp naa ne ñaar ñu bokk Serigne Touba, buñ béejoo rek, am na ci koo xam ne waxul dëgg. Am na ci ku waxul dëgg. Ndax bu xoolee fa sëñ ba toll woon rek, dana xam ne lii moom jaarul yoon, awul yoon, la muy def awul yoon. Kon nag nu delloo si xel yi ci wàllu googu, te sàmmonteeg barab yu mel nii. Ñi fi nekk itam, lu ku waa mën a am ndimbal, na ñëw indil dimbalee ko ñi nga xam ne ñooy saytu jumaa ji. Te fonk julli yi juróom. Waaw, di fi ñëw waxtu wu ne, di ko dundal, di fi waxtaane ci wàll yu mel noonu, béjoo yi di ko fi régler ak yeneen problème yoo xam ne mën naa am ci société bi, ndax léegi yëf yi dafa xaw a doy waar. Jafe-jafe yi daa bari, ku munta muñ dara rek, sa dënn dana gaaw a jóg wala sa xel dem feneen. Waaye yooyu yëpp ñu xam ne rek bu ñu àndee rek, aljamaatu rahma. Jamaatu rahma nag, bu ñu koy wax, du mbooloo kese, ndax bu doon mbooloo kese, ñeneen ca safaan ba bari nañ mbooloo. Waaye mbooloo mu ànd nag la ñuy wax, ànd di jaamu Yàlla, faste seeni xel ak seeni xol, yéeneente jàmm.
Loolu mooy tax boobu moom mbooloo mooy mbooloo mi am doole. Kon alhamdulilah, yàlla na Yàlla defal dégg ak topp bi jaayi sayyidil wujud. Ñu ngi sant bu baax di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.